الحمد للحق المبين من كونه لي يبين حلى الكتاب المستبين مع جميع نعمي.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu dellusiwaat ci seen yóbbalu bis bi, ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop, sëriñ daara. Mbokk yi, tey la àllarba, tombeeg 22 fan ci weeru tamxarit ci atum 1445 ci gàddaay gi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, dëppook 9 fan ci weeru tubaab ci mois de août atum 2023. Mbokk yi, tey di àllarba, 25, 22, lim bi fattul, bis bi rafet na. Àllarba ji tey nag, liñ ci tere rek wattandiku mooy ku ci watu, mbaa ku ci sangu, mbaa ku ci tàggoo tukki. Bu dee suba ak jàmm, mbokk mi nga war a dajeek alxames, war a tombe 23 ci weeru tamxarit. Suba di alxames 23, lim bi fattul, bis bi rafet na. Kon lu ci waay bëgg a def ci lu baax rek, mën na ko cee def, te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbal bi liñ ciy waxtaane tey mooy ku gént ci ay nelaw di wàccu. Gént di wàccu, moo xam aw ñam nga wàccu wala am ndox nga wàccu, waaye gént nga daal wàccu am lu génn ci sa biir. Mbokk yi, gént di wàccu, loolu naqar wuy génn la. Aman nga lu la naqari lool, dana jeex incha allah. Kon gént wàccu lu baax la, ndax naqar wuy génn ci yow la incha allah. Moo gént di xaaxtandiku ñooyam. Gént xaaxtandiku, xaaxtandiku wu mag, moom itam naqar la woo xam ni day génn ci yow incha allah. Waaye nag gént di sëqat moom baaxul. Gént sëqat loolu moom mën naa nekk njàmbat. Waaw, maanaam gént di sëqat sëqat su metti, loola moom fan yooyu mën naa am lu la naqari nga di ko jàmbat ak a xultu. Kon gént di sëqat baaxut. Gént di tifli itam moom ay wax la, mën naa am nga séq ak nit ay wax. Maanaam boo géntee di tifli ci gént gi, mën naa am fan yooye maanaam nga am koo seqal ay wax daal, nga moytu incha allah. Waaye sëqat si moom baaxut ci gént. Gént di sëqat moom njàmbat lay doon, da nga am loola naqar daal nga di ko jàmbat ak a tawat incha allah. Mbokki, loolu la ñu indi woon ci yóbbal bi tey. Ñu teg suñu baaraam foofu ba suba ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يا ربي على خطام الأنبياء والمرسلين الأصفياء إمامنا المعصمين.